Wa kun muhizan lana min sarri zi xasadin max sharril fammi. Sëñ Tuubaa ko wax, wa saril ayni wa saril sixri doog a ñëw, wa saril xalqi insihim max jinnihim doog a ñëw. Kon ayneeg famm ñoo gën a bon. Ñaar yooyu boo ko calculer 250 lay jàpp, aynu ak famm. Sëriñ bu koy sangoo, ku Yàlla bind du la mënal dara. Ku dul ab sëriñ it, boo ko dee sangoo, kenn du la mënal dara. Na ngeen ko jël. 250 wa raddallahu lazina kafaru bi haysihim aaya bi, 250 wa in yakaadu aaya bi, juróom-ñaari xobi xay bu ci nekk nga bind ci fasa yakfikahumullahu wa samiun alim. Wut ñaari xobi pëftan, bii nga bind ci falaxi, bii nga bind ci naasi, boole lépp baxal ko guddi, nga sangoo ko juróom-ñaari jataay. Ñi ko jël ñépp nañ ko jàllale. Rab, liggéey, cat, bañ na sax ba buñ boo koy sangoo, nit bu la defee dara, Yàlla na ko sunu Borom jéggal dal. Waaw, bu dee ki bëgg a am wërsëg, watiini ba naasi di ko jàng, gisuma lu ko ëpp doole. Xañ na nag lu xoromu la nii, waaye ak a bari doole. Watiini ba naasi, watiini ba naasi, ku mën bis bu jot nga di ko jàng. Watiini ba naasi, ku ko bind di ko sangoo, diggante aaya bu ne nga def ca waradallahu lazina kafaru, dana la dimbali. Watiini ba naasi lu ne la man. Ñi bëgg wërsëg nag nañuy faral di wérd, ku ci julli ba pare juróom-ñeenti alam nasara, day may wërsëg, day may xaalis. Am na nag lu may dégg jamono yi mu doon lu ma déranger, mooy ñiy wax ni ab sëriñ bu amul xaalis mënu laa defal lu tax nga am xaalis. Loolu du dëgg. Aha, sama sëriñ bi ma jàngal lasaraar, sama sëriñ bi ma jàngal lasaraar daan na faj aajo, waaye boo ko gisee yërëm ko, yéene ko sarax. Mboolem secret bu ma yor buy mayee xaalis moo ma ko jox. Waaw, moo ma ko jox. Kon nit ki moom ak ku mu mën a doon, ndax man dama ne lu ab sëriñ am rek fi ne, bu ma xëyoon fii léegi dëkk fii, ab sëriñ dëkk fii muy recevoir 3000 nit, man benn par bés dama ciy bég. Xam nga lu tax may bég? Dama naan ab sëriñ a ko am. Kon ab sëriñ war naa mën a am lu ne. Nañuy ñaan Yàlla, ñaan Yàlla la tudd, ñaan Yàlla bàyyeeg Yàlla. Kenn fajul aajo, Yàlla mooy faj aajo yi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.